Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu lu bari. Man la Ahmadou Bamba Alxadim, moom Cheikh Mouhamadou Mountakha, xalifa général des mourides, nekk itam directeur bu maison d'édition bu Xidmatul Xadim, waaye di bindkat. Jot na ma édité ay livre, waaye bi nga xam ne moom laa mujj édité mooy Cheikh Ahmadou Khadim Alxaaydu Rabbani, muy bi te traduire ko nii mu ci français, nga xam ne maison d'édition Albourakh sax moo ko traduire, waaye moo ko édité itam. Ànd koog ministre de la culture, direction du livre, de la lecture, ñoom itam ñu ànd koog tànn Albourakh, édition Albourakh, ànd koog ñoom bañ traduire ko ba defare ko nii ba nga xam ne macha Allah, ñu ko gis ñëpp rafetlu nañ ko. Ah, loolu tam bu ñu ko defee ci suñu maxtuutaat dañu am, ndax am nañ maxtuutaat, am nañ maxtuutaat yu am solo yoo xam ne xam-xam bu am solo mi ngi ci te kenn xamu ko, te am na ci yoo xam ne sax mi ngi dem bay yàqu. Kon loolu yaakaar naa ne buñ ci liggéeyee liggéey mel noonu, dana am solo lool, dana am solo, dana doon njariñul, waxuma la daa doon njariñu àdduna bépp, mën naa doon njariñu àdduna bépp, ndax xam-xam moom ñëpp ko bokk. Waaw, ñëpp ko bokk. Kon nag lépp loo xam ne dundal nañ ko, defar ko ba ñëpp mën koo jariñoo, kon liggéey la boo xam ne humanité bépp ñoo ko bokk, ñëpp lay jariñ. Ah, kon waaw, kon nag maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di am mbégte baax ci ñëw ngeen ñëw fii. Kon moo tax bis bi ñu di ko rafetlu bu baax, parce que yéen a ànd ak yéen. Kon daal loolu mooy li ci gën a am solo. Ah, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di am mbégte bu baax ci bis bi. Ah, di xam ne bis ba am solo boo xam ne moom comme ñu ngi ci woo ñëpp, ku ne war na cee teew, ndax lu am solo la. Waaw, loo xam ne war nañ ciy liggéey bu baax daal. Kon daal ñun suñu xol sedd na.
نون والقلم وما يسطرون.
Ci kilifteefu njiiti réew mi, Son Excellence Monsieur Macky Sall, président de la République du Sénégal, yorit kaaraange lépp lu xeetoog aar ba ci mbind, kër gi ñu duppee les éditions Albourakh Sénégal ànd ak direction du livre et de la lecture moo leen di woo ci bésam bu mag bu rëy bu mu fas yéene amal 9 fan ci weeru décembre 2021 ca Grand Théâtre National, bu 9 waxtu jotee ci suba, ngir rek dekkal mbindu mag ñi. Xew-xew boobu, gannaaw bañ ko jaglelee xalif généraux yi nekk ci réew mi, ñu ñaan ñu tas ñu ci seeni barke. Bokk na ci ponk yi ñuy waxtaane ci bés ba: xayma, sàmm, muul ak jariñoo mbindu mag ñi ci Sénégal. Bés bi nag danañu ko amal ci teewaayu ministre de la Culture et de la Communication, monsieur Abdoulaye Diop, fas yéene ci fàttaliku kii di professeur Iba Der Thiam. Képp ku ci bëgg a leerlu, mën ngeen a jokkoo ak ñun ci 76 024 36 36 wala ci 77 878 72 72 wala ci sunu site web www.salb.biz. Ñun ñépp nañu jóg taxaw dekkal mbindu mag ñi ci Sénégal.
نون والقلم وما.